Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Ahmadul Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom mi nga xam ni mooy jawriñi Cheikh Mouhamadul Moustapha ci njabootam gi, jiite Daaru Xuddoos ak Guy Mbind. Sëñ Ahmadou moo nu jox ndigal nu ñëw waxtaan ak yéen. Ndigalam li ci jiitu mooy sant na bu baax bu baax Sëriñ Moustapha Mohamed. Nee na cant gi mu koy santit ci jëfam la ko teg, ndax jëf ji ngeen indi, waajuram wu tedd wa moo ko doon def, defin wu rafet wu mat sëkk. Kon nee na moom bu ko wuutoo, la waajuram wa daan def, mu yokk ko, yaatal ko. Nee na lépp gis na ko, dara ump ko ci. Nee na xolam sedd na, xelam dal na. Nee na yéen ñii ànd ak moom it di ko liggéeyal, di sàkku ngërëmam, sëñ Ahmadou nee na na ngeen sant Yàlla, wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax lan? Dafa am lu ngeen di wut, am fu ngeen koy wute, te li ngeen di wut am na fi ngeen koy wute, te dara mënutee ngeen am ko. Ndax bëgg wut am rek a cay topp. Bëgg ngeen, yéen a ngi wut, da ngeen di am rek, te mënutee ngeen am. Kon sëñ Ahmadou nee na bés bii nuy fàttalikoo ku baax ki nga xam ni bu nu melee nii tey am lii mooma, mooy Serigne Touba mi ñëw Touba. Te loolu day pasteefu sëñ Modou Moustapha ak njàmbaaram moo nu ko may. Waaye bu nu ko amul woon, Touba du mel nii, te kon day dara du ko jar. Ndax sëñ Touba ko ko waxoon ni ko boo fexee ba ma dem Touba, lu ngeen bëgg da ngeen ko am. Leneen lu dul loolu nag, lu ngeen am na leen doy. Kon moom sëñ Modou Moustapha moo dimbalee indil nu Serigne Touba Touba la sëñ Touba bëggoon. Te daana wax moom Serigne Touba ni maa ngi ñaan sama boroom, bis bu may dajeeg sama boroom mu doon sama ngën ji bis ci moom. Bis bii muy dajeeg boroomam mooy ngën ji bis ci Serigne Touba. Benn pënub ajjuma la at ma doonoon. Ren jii benn pënub ajjuma lu nu am. At moomee bisub tey bii la mel na ci yoor yoor ba te de sëñ Touba dellu ci boroomam. Talaata jii di suba ñu war koo màggal, ci la ko sëñ Modou Moustapha indi fii ci Touba. Guddi googee nuy màggal suba dafa daje waat ak googa, muy benn, lépp di lenn. Kon atum ren mi dama la bëgg a wax ne spécial la ci màggal yi ñu daan màggal yépp, ndax na mu sosoo woon, na mu doone woon, noonu la amaate ren. Kon sëñ Ahmadou nee na mi ngi sant sëñ Moustapha cant gu wér, gu rafet, gu mat sëkk. Di ko ñaanal nag, moo xam gu bëggam, yal na ko Yàlla defal. Gannaaw Yàlla moo wax ni reggal benn jullit moo ëpp tuyaaba tabax junniy jumaa. Yéen ñii toog xam leen li sëñ Moustapha di indi ci màggal gi ba màggal gi jeex. Buñ nee suba la màggal gi, muy tey mi ngi nii. Buñ nee suba la mu ñëw. Buñ ne màggale ba ci suba ga mu ñëw. Jullit yépp maase di ci regg yooyu jumaa, te benn jullit bi rek tabax junniy jumaa boo ko defoon, joxe caabi yi ni maa ko def àddiya, reggal benn jullit ko ëpp tuyaaba. Xoolal moom li muy reggal. Kon Cheikh Moustapha, yal na fi yàgg te wér. Yal na ko Yàlla defal ak bëggam. Soo amee bëggam, ñun ñëpp na am sunu bëgg. Kon sëñ bi daal nee na mi ngi sant dong yii koy defar te di ko indi te ànd ak moom ni ci gannaawam. Ñoom it ñaanal na leen ni seenu bëgg yal nañ ko am. Indi nañu fi nag tey jii 40 bool yi ceeb. Ñi ko indi mooy ñan? Sëriñ Moustapha Fall ku baax, Sëriñ Abdou Fatah Diouf, Sëriñ Mbacke Ndiaye Taïf. Jàng nañu it ci alxuraan ak xasida lu bari lool. Lépp it leeral naa ko sëñ bi par benn par benn. Ñoom ñii ñu ngi toog, ma jàngal ko ko lépp ba mu àgg. Sëñ bi yéemu lool, sant lool, bégit lool nag, bégit lool.
Kon ku fi teew na nga xam ne sa aajo dina faju àddina ak àllaaxira. Noo ngi sàkku it ci barkeb Cheikh Moustapha mii nga xam ne moo leen yónni tey, sëñ Bara Lo di jawriñam. Noo ngi ñaan ku fi teew fekke waat ko nag di si déwén, dara bañ a gàllankoor ci yow, te aajo yëpp Yàlla faj ko ci barke sëñ Modou Moustapha. Taal leen te wax amin. Ñun ñëpp nu am pas-pasu defaru àddina ak àllaaxira bu dul ànd ak yàqule mukk, barke sëñ Touba. Bismillah.
Jërëjëf, nangu leen ñaan. Kon loolu moo bàyyi ko woon ci sëñ Makhtar Ndiaye, dem ci mbokki taalibe yi woon si Amadou Makhtar. Na ñëpp wax amiin.
Barke Borom Tuuba.
رجوت من الأهل يدخل غدا جزاء كم سعدنا لا إله إلا الله من الأهل يدخل غدا جزاء كم سعدنا بأهل وأصحاب رجوت من الأهل يدخل غدا جزاء كم سعدنا لا إله إلا الله.
Moustapha Fall, Bassirou Fall, Assane Fall, Abdou Chakour Fall, Gaynde Njaloor Ginam Fall.
رجوت من الأهل يدخل غدا جزاء كم سعدنا لا إله إلا الله.
Te wàcc, jug, te wàcc, jug, te wàcc.
Bi Ali. رجوت من الأهل يدخل غدا جزاء